Asalaamaaleykum mbokki internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme nag ni ñu koy baaxee rek di amalee saa su ne, xam ngeen ne Dakar Buzz moom lépp lu xew ci réew mi rek dañ leen koy daal di indil. Rawatina nag ci 8 mars bi ñu nekk, nga xamante ne nee naa leen du 8 mars kese de, mois de mars la ñuy wax, weeru jigéen ñi la. Man lii laa wax, weer bi ba weer bi jeex ñoo ko moom, ñooy sàjj, ñooy def lu ñu saf. Amet sama mbaxane mbaa moo daw. Ayca, mi ngi noonu ba tey ñu ngi Colobane, quartier Baye Laye. Ah, Baye Laye, xaw ma quartier bi nu mu tudd. Baye Laye. Léegi nag tabarkàlla Ahmed, comme gis nga ko, jigéen ñi nekk sama ginnaaw jàmbaare lool, teel a xëy guddee wàcc, gis nga ko tabarkàlla, ku nekk ñu ngi daan seen doole. Ba tey nag ci mois de mars bi la ñu bokk, moo tax ma ñëw fas yéene leen a jël waxtaan ak ñoom. Tonton Pape, ça va? Ahmed, topp ma. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Binta laa tudd. Binta Seen.
Seen Seen Caali Demba Seen. Ayca, nga jàkkaarloog askan wi ñu waxtaan tuuti. Binta, xam nga ci ban weer la ñu nekk?
Si ban weer la ñu nekk? Ah, dégg naa dañuy naan 8 mars la ñu nekk. Waaw, si dégg nag.
Ci dégg nga ci.
Waaw.
Ndax lan dégg?
Ah, damaa dégg rek ñuy naan 8 mars, gis jigéen ñi di solu di féete, naan dañuy 8 mars, loolu laa ci dégg.
Yow mosoo kaa dund?
Man déedéet, mosuma kaa dund de, mosul jot ba ma yegg ci sama bopp moom.
Ndax lan loolu?
Ah, xanaa liggéey bi moo ko matewul rek, liggéey bi moo ko matewul, waaw.
Kon daal kenn mësu leen gëstu ci fête yi ñuy organiser ak.
Déedéet, mosuma ko fee gis de. Yàgg naa fi nag, mais mosuma ko fee gis. Pour gëstu ñu ne dañuy feeti du ñu bégal affaire yooyu, mosuma kaa dégg moom.
Kon daal yéen weer bi noonu ngeen ci toll.
Noonu lañ ciy tollu kay, xanaa liggéey fayeeku lañ ci am.
Tey ñu ñëw Colobane, gis leen fii, macha Allah, ngeen nekk ay jigéenu kese. Comme li ñuy wax rek, jigéen ñi moom ñu ngi fépp, ndax yaakaar naa fii benn góor raxu leen. Ñaata jigéen ngeen?
Xaw nañ sëkkan, macha Allah.
Ëpp ngeen 20.
Ah waaw, ndax néeg yi bëri na fi moom.
Ci kër gi ngeen dëkk ci?
Waa, ci kër gi lañ dëkk kay.
Fóot bi est-ce que yomb na?
Ah, yombul de, yombul moom, surtout si man moom yombu ci. Ak ñëpp kay. Ndax saabu bi seer na, lépp a seer. Da ngay teg xëy fere liggéey, boo liggéeyee boo xëyee presque dañ koy defaat si biir foot bi ak saabu bi ak ndox bi, ndax dañuy jënd ndox tam.
Fii dafa am robinet mbedd?
Robinet mbedd waa fale.
Paan ñaata lañ leen?
Paan 10 dërëm lañ ñuy jaayee.
Ñi leen di jox yére yi tamit, ñoom duñu fay ndox ak saabu gi yëpp, yéen a koy jënd?
Yenn saay rek, yenn saay nga am ku la jox saabu bu jegee tam, yenn saay nga am ku la jox ndox, mais bëriwul daal, bëriwul. Li ngay jëndal sa bopp di fere sa bopp moo ëpp.
Yéen par morceau ngeen di fóot wala jal?
Yenn saay nga am morceau, yenn saay nga am jal, ça dépend rek.
Morceau yi, bu fekkee morceau jean, ñaata la ak t-shirt?
Ñun jean kii la, jean yemul fenn daal. Demul fenn, ça dépend rek.
Mécanicien moom dégg naa duñ.
Mécanicien yi kay duñu fay te tilim. Ma tooñ leen ndax sama rakk mécanicien la, moo gën a tilim. Sama rakk bi mécanicien la, mais booy fóot yéreem duñu fay.
Duñu fay. Ñoo apprenti super yi. Dégg naa duñ fay de. Ayca, mi ngi noonu, ñu leen di jaajëfal lu bëree bëri. Ñoom tamit gars yi dañ leen di jàmmal am ngeen xaalis de leen fay ba ngeen lu yomb torop.
Am na sama rakk bi de am na xaalis waaye duñu fay moom. Sama rakk bi moo tax may wax nag, waaw.
Mais léeg-léeg tam ngeen di fóotal nit ak waa këram yëpp.
Ah, yenn saay nga fóot duñ ko jël, yenn saay nga fóotal nit tamit fii nga koy teg moom te amuñu place. Da ngay mujj yenn saay bay xuloog borom naan ko amu ñuy tooñ suñu mbokk yi naan amuñu fi armoire, ñëw leen jël seen yére yi. Mun nga fóot nii noonu nga ciy toll ñibbiwaat.
Day ëmb ëmb lay nekk.
Ëmb kay, ëmb lay nekk kay.
Mais lan moo tax du ko jël? Dadul amul fay wala?
Ah, mun na am dafa amul, xam nga ñëpp seen loxo jotul seen ginnaaw te ba pare kii bi matul daal. Mun nga fóot doo am fi nga weer bëgg a fóotlu. Ñun daal ñu ngi nii daal, suñu sañoon am ku ñuy jàppale.
Waaw. Am na ñoo xam ne ñoom dañuy fóot rek yóbbu, bu ñu demee weeral seen.
Déedéet, loolu amu fi moom. Dañuy fóot yéeg si terrasse yi, suñu dëkkandoo yu baax yi moom dinañ yéeg, am ñu bañ am ñu nangu. Waaw, am na ñu bañ am na ñu nangu moom.
Kon amu leen ay ligne ci biir?
Bariwul noonu.
Bari leen mate yéen?
Duñu mate, bu ñu mate daal. Borom kër gi daal moo ñu fi xaw a yaatal, waaw.
Ci kaw ngeen di
Waaw, ci kaw la ñuy weere te ñun ñëpp xajuñu fa tam.
Yow boo bu fekkente ni ëmb kër la, ñaata nga koy fóote?
Ñaata laa koy fóote? Yenn saa yi nga am 5000 ba 4000, 6000 moom ngay am te yombul daal. Man de bari lu ma ko marché laa bari li may yóbbu yére.
Mooy jaaykat yi?
Waa, jaaykat yi laay dem benn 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 benn.
Mais loolu boo ci naree fayeeku di ci ngay ndékki, ci ngay añ, ci ngay reer.
Ci ngay ndékki, ci ngay añ, ci ngay reer, ci ngay nekk, ci ngay fay sa luyaas, te luyaas yi seer na. Seer na trop.
Xanaa moo tax ngeen dëkk fii?
Moo tax ñu dëkk fii ñun ñëpp, waaye bu ñu sañoon am ñëpp comme ni nit ñi dëkkee si kër yu baax yi ñu dëkk fa.
Gis nga, waaye fii la ñu, waaye Yàlla baax na daal. Waaw, ndax kenn dëkku fi tam, ñu ngi nii tam.
Am nga ay njaboot dëkk ba?
Waaw, am naa njaboot dëkk ba, am naa njaboot fii. Yor naa fi samay njaboot, ñu ngi nii.
Kon ñaari kër nga yor, kër dëkk ba, kër fii.
Waaw.
Metti na de.
Metti na trop, ñaari kër laa yor moom, wax dëgg. Partagé fii, partagé fii, ñi samay doom lañ. Waaw.
Léegi daal, lan nga jàpp ne tey war nañ leen ko jàppale ci liggéey bi, war nañ leen gëstu? Kenn mësu fi ñëw di wax ak yéen ci ndimbal?
Déedéet. Ah, bu waxee tam gisuñu ko de. Fii daal moom gisuñu fi dara, suñu doole kese lañ fi gis, la ñuy suturawoo.
Ñaata at ngeen fi am?
Ah, yàgg naa fi. Juddoowuma fi, waaye yàgg naa fi moom.
Am nga fi 20 at?
Waaw, war naa ko am kay.
Te avant yow tam am na ñeneen ñu fi njëkkoon?
Avant man am na suñu maam yi ñoo sanc kër gi.
Ah, kër gii nii?
Suñu maam yi ñoo ko fi sanc, waa.
Après seen yaay, après yéen ngeen.
Suñu yaay, après ñun. Nii la demee. Yàgg na kay.
Léegi ndimbal bi daal, lan nga yaakaar ne ci lañ leen mën a dimbal?
Ah, ndimbal bi kay, man damay toog xa tege ne seex laa wax, duñu gis nit ñi, surtout suñu genre yi nga xam ne suñu dox yi neexul. Ñu ngi nii, dangay yenu say mbuus, dangay dajeeg waaju baax, mu teyel la benn bi, nga yore benn bi. Yenn saa yi yaa koy yóbbul sa bopp noonu. Yenn saa yi xale yi dañuy jàng, yow kese yaa koy yóbbu, suñ la woowee nga dem yóbbu. Macha Allah
daal. Ci liggéey bi tam ci ngay fayaat jàng?
Ci laay fayaat jàngu xale yi, ci laay fay jàngu xale yi moom.
Metti na de.
Metti na kay, waaw.
Kon yéen nag, bu mois de mars bi ñëwee moom, wax dëgg Yàlla, waroon ngeen ci gis.
Kay war nañu gestu moom, gis suñu bopp. Damay dégg dañuy dimbale, waaye du ma dégg ñu moom, man mosuma kaa gis moom fii.
Daal mosoo ko feetu?
Mosuma ko feete, mosuma ko gis.
Taxawaayu jigéen ci réew mi, boo xoolee, lan nga gis ne tey jigéen ñi ñu ngi koy doxal?
Loolu moom xaw ma ci dara rek.
Tey bu ñu la waxoon jigéen ñi ak góor ñi, ku gën a jàmbaare, lan ngay
Ah, jigéen ñi laay wax. Jigéen ñi laay wax de, jigéen ñee gën a jàmbaare. Ndax jigéen ñi suñu genre yi nga xam ne fajar la ñu yeewu, nekk si ndox bu sedd bi, ban góor nga mën a toog? Góor yi nga xamante ne am na góor ñi nga xamante ne duñu laal ndoxu fajar, te ñun dañ ciy nekk, loolu rek jàmbaar la.
Ban heure ngeen di commencé fóot?
Ñun fii ay 6 heures la ñuy commencé fóot.
Te ndox mi kenn du ko tàngal?
Ah, déedéet, foo koy tàngale?
Ngay root fanaanal tamit?
Am na ñuy fanaanal, am na ñi nga xam ne duñu teel a pare ba fanaanal, ndax sama genre yi moo ñooy mujjee kii sumb.
Ay ban heure ngeen di pare, bu fekkee comme yéen ñëpp fóot ngeen ba xam ne fóot bi pare?
Pare na, pare na yëpp yëpp, ay 5 heures. Waaw, 5 heures. Mais boo paree 5 heures, dangay dem paase. Dangay dem paase, ay bu ñu noddee gee yooyu nga dem delloo. Waaw, sama genre yi dem marché, suñu noddee après timis bi nga dem, boo demul timis bi dangay fekk nit ñi wàcc.
Kon yéen daal, ban heure ngeen di noppale ko, ban heure ngeen di tëdd?
Tëdd, heure tëdd.
23 heures.
Am na ñu muy fekk si mbedd bi sax ñu yóbbu yére.
Te 6 heures du leen fekk ci kaw?
Non, non, bariwul de. Comme fi fekkit dangaa biddante.
Te chaque jour, chaque jour da ngeen di fóot?
Chaque jour, xanaa nga feebar Yàlla mu yee. Chaque jour yaa ngi fóot moom. Metti na kay, waaw.
Mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, ñoo ko déggandoo. Kon nag gars yi dee leen gersu. Ah, ñoom tamit Ahmed, comme ni mu ko waxee rek, ci mois de mars bi la ñu bokk. Dégg nga, moom nee na mosu koo féetee, mosul gis sax ku nga xamante ni mu ngi koy féete woo. Tey bu ñu ñëwoon ne dañu bëgg ñu jàppale leen, naka lan, yan dimbal ngeen bëgg?
Ah, ndimbal kay, ndimbal bu ñëw baax na. Ndimbal dëkkuwaay ak ndimbal nga xamante ne bu ñu amoon leneen si fóot bi tam ñu jël. Suñu amee leneen daal ñu jël. Bu ñu amoon ku ñu jàppale, sama genre yi, ku ma jàppale woon ma bàyyi fóot. Waaw, am beneen liggéey. Waaw, ndax fóot bi daa metti. Lii moom daa metti moom, neexul. Ndax yaa ngi yéeg ci terrasse yi di weer, yaa ngi ci biir kër gi di xëj-xëjal. Bu paree yaa ngi yenu ngoon bi dem marché. Loolu yëpp ci la.
Mais est-ce que léeg-léeg tam yére yi du jaxasoo, du jaawale?
Day jaawaloo yenn saay, mais de suñu clients yi moom am na ñi nga xam ne dañ lay comprendre, am ñi nga xamante ne dañ lay fayeeku. Man moom kenn mësuma fayeeku, macha Allah, sama client yi. Mais am na ñi nga xamante ne moom fii am na ku fi fay moom, fa ñu fay fii jiin boroom, ñu wax wax ku ñëw wax mu ne day fay, ba mu fay ko noonu. Dinañ am problème yenn saay moom, dina am ñi nga xamante ne tamit dañuy ñëw bàyyi la si loolu te xel matul, dangay def tout pour du jaxasoo. Am ñi nga xam ne danga leen bëgg a beral, boo beree nga tuur ndox, boo tuuree rootaat, comme noonu rek. Ndax nit bu la nee beral ma sama yére, il faut nga beral ko yéreem, su paree nga doog a continuer si sa activité yeneen yi.
Ñu laal tuuti ci dëkkuwaay bi, nu ñu gisee ni ngeen ko defaree nii. Xëy na jamono neexut, ku nekk it jaar na ci jafe-jafe, mu doog a neex wala sax mu doog a tane, ndax réew mi moom kenn fi mu ne nii yaakaar naa neex na moom, ñu koy wax bëriwul. Bon, ku ne jaar na ci jafe-jafe, mais dëkkuwaay bi nu mel ni ci biir, est-ce que wóor na?
Wóorut, wóorut de, waaye dañoo amul pexe. Wóorul moom, ndax li nga xamante ne say maam fii nga leen fekk, Te fii la ñu fekk kër gi mu mel nii, yow nga nekk ci. Am na ñi nga xamante ne bu tawee fii la ñuy taxaw si pied bi ba mu sebet. Am ñi nga xam ne bu tawee côté bee la ñuy taxaw ba mu sebet, ngeen dugaat si biir. Xam nga loolu neexul. Ku sañoon buy taw yaag sa njaboot mu fekk leen ci lu baax.
Mais bu dee taw bi xaaju guddi la?
Bu dee taw bi xaaju guddi la sax dangay tooy. Ñu ngi ci daal, ñu ngi nii.
Kon ci biir est-ce que néeg yëpp dal nañ ko, yëpp am na dal?
Waaw, am na dal, am na dal si biir moom. Kiiwul sax, amul dal bi nga xamante ne moo mos a daanu moom amul.
Mais dal yi ñooy seen.
Waaw, mais day sen moom, day senn. Te xam nga néeg buy senn moom, boo nelawee tamit yandooro, te buy taw da ngay génn moom. Heure bi taw bi nekk fii ngay taxaw si buntu kër gi ba mu pare. Buntu kër gi moom, pël bi moom macha Allah moom, xam naa daa amul num ñu def moom, mais bu amoon num ñu def dinañu dugal si biir. Chaque jour dañ koy wax se macha Allah si ñoom jàmbaar la.
Buntu yëpp ci biir am na ay buntu néeg?
Waaw, am na buntu néeg. Waaw, bu ñuy dem tabaski ni ku nekk da ngay tëj sa néeg, da ngay tëj sa néeg ñëwaat. Ku ne da ngay tëj sa néeg ñëwaat. Benn néeg rek moo ci mos a daanu nag. Waaw, mais fekk nañu génn ko, ku ci dëkkoon génnoon na ba dem, mais kenn dëkku ci.
Booba léegi tamit kenn defaru ko, kenn defu ko.
Kenn defaru ko, kenn.
Ñaata ngeen di fay fi par weer?
Ñun par weer bariwul de.
Néeg bu nekk dina fay 20 000.
Waaw, néeg bu nekk dina fay 20 000 kay.
Mais ñi ciy nekk day bëri après ngeen ko si def.
Bëriwul instant bi, bëreetul sax, bëreetul ñi ci nekk, ndax am na ñi nga xamante ne am nañ fu ñu dem, ñi nga xam ne footuñu, ndax borom kër yi tam bëgguñu ñuy foote seen kër yi. Xam nga yaa ma gën a xam, moo tax moo ñu fi ba. Mais bu ñu amoon kenn ku nekk fi nga xamante ne boo tegee sa paan foot mun na am tam, ñu jéem a gën a góorgóorlu rek, ndax ci góorgóorlu la ñu nekk moom.
Ambiance bi nii dafa neex.
Nee na moom, ndax ku demit ñëwaat. Waaw.
Léeg-léeg ngeen xaw a xeex fii sax, xaw a jàppante.
Du ñàkk.
Daanu ci paanu ndox.
Yaa ma gën a xam dëkku jigéen, dëkku jigéen moom ña loolu du ci ñàkk.
Xeex mos na fay am ba ngeen daanu ci paanu.
Ah, dëkku jigéen rek, yaa ma gën a xam dëkku jigéen moom.
Ku nekk sëlëm sa morom ci saabu yi. Da waxal rek, am na fi wala
am na fi kay. Du ñàkk moom, du ñàkk, du ñàkk.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal. Di la wax rek ban kàddu ngay sànni ci réew mi ak jafe-jafe yi.
Ah, réew mi jafe-jafe ji moom métti na, ndax jafe-jafe ji man maa ko gën a tiit, ndax xam nga xamante ne dangaa yor say njaboot, munoo jënd dara si weeru koor. Ah, weeru koor bu jotoon boo yóbbu woon sa 2000 wala sa 1500, da ngay ndugg ak sa njaboot nga lekk. Mais jamono jii ni ma gisee jamono jii, weeru koor bu jotee loolu du la doy. Xaw ma xanaa dañuy gën a góorgóorlu rek. Waaw, di sant jigéen ñi si dëkk bi, di sant jigéen ñi nekk si kaso yi, yal na leen Yàlla génne ñooñu.
Yéen a ngi bàyyi ñooñu.
Waaw, ñooñu laa gën a bàyyee xel nag, ñooñu laa bu ma déggee nit defal na leen dara, ndax damay déglu sama rajo, sama casque léegi laa ko teg ngay ñëw. Bu ma déggee nit defal na leen dara damay kontaan, mu mel ni dama leen a gis te xaw ma leen.
Sa yéene ci ñoom lan la?
Ah, Yàlla defal leen rek ñu génn ak jàmm. Yal na leen Yàlla génnee képp ku tolof tolof dugal foofu, muy góor muy jigéen, yal na nga génn ak jàmm.
Yow am nga borom kër?
Waaw, am naa ko kay.
Mais dund bi fii nan lay demee? Añ bi tamit gis naa mbaxalu Saalum mi ngi xeeñ.
Fii kay lu ne fii xeeñ, fii lu ne fii xeeñ, ndax mbaxalu Saalum dina xeeñ. Mais tamit borom tamit day góorgóorlu di jaay, day góorgóorlu.
Bu day togg ci biir, bu paree jaay leen.
Jaay ñu am keneen ki nga xamante ne marché lay toggee jaay ñu, loolu yëpp mu ngi ci.
Kon daal du ngeen
Weeru koor daal la ñuy góorgóorlu pour togg.
Di cotiser, après bu ngeen cotiser ku nekk.
Ku nekk togg.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waa
kay. Da ngaa niroo première dame sax.
Ni ma neexee nag. Waa, moo de maa neexee bay bëgg a dee. Waa.
Merci beaucoup.
Waaw, nañu gëstu nag, nay gëstu fóotkat yi, ndax lu ñuy wax si lu ne duma ci dégg fóotkat yi. Keroog maa ngi dégg sax ñuy naan lii laa si jigéen ñi, ma ne ah, ñun nag dañ cee war a bokk film suñu bopp. Abi di ma ree, ma ne ko dañoo war a film suñu bopp nag dugal ko. Mais moom loolu laa ci xam moom, ndax damay déglu rajo moom wax dëgg.
Jërëjëf.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu mbokk internet Dakar Buzz, comme niñ leen ko waxee woon rek ba tey ñu ngi fi nga xamante ni moo di Colobane, ñëw seeti fóotkat yi. Maire bi wax na lu daw yaram, bu amoon day dimbale ñëpp, ndax ku wax ba tudd jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci ay tolof tolof, am ci ñoom ñeewantal. Kon nag yoon la ñi nga xamante ne ñoom it ñoo leen féete kaw ñu ñëw dimbale leen. Di leen jaajëfal nag lu baree bari ci 8 mars bi, képp ku nga xamante ne rek jigéen nga ci mois de mars bi sax laay wax. Amady moom laa àndaloon ci technique bi, waaye tamit Omar Omare Omar maa ngi koy jaajëfal lu bari. Omar, yaa ne ma solal mbaxana mi de, du leer laa wax nag, mbaxana mi rafet na.
Rafet na kay.
Kontaan nga si?
La waa, kontaan naa ak noir bi, waa rafet na.
Ayca, tonton Pape la ñuy àndaloon ci ginnaaw, di leen jox dig daje beneen émission ak keneen ku ñuy dalal. Jërë ngeen jëf.